Desandi ak plainte ba nga xam ne kër gi di Marodi daal di koy porte plainte contre Fary. Kan mooy Fary nag ndey? Nee na moom donc il était le soi-disant recruteur, maanaam ka nga xam ne mooy def casting biir Marodi, créé page Facebook am. Ñu gis ne daal da ci doon def loo xam ne wàllum njuuj njaaj la, maanaam daal di ci corrompre ay nit, di leen laaj koppar. Loolee waral groupe gi di Marodi daal di porte plainte contre Fary.
Nga ne groupe bii di?
Marodi. Marodi la ñuy wax wala? Ah, man ne Marodi laa xam vraiment.
Marodi. Marodi, waaw, Marodi. Ma sonn.
Doo génn ci li nga ne.
Diggante mu bëgg a am fii ngay naan mbugaan mbugaan Marodi. Umu, jaajëfal naa la bu baax a baax a baax, jaajëfal mbokki internet yi nga xam ne actuellement ñu ngi ñuy seetaan.
Oui.
S'il vous plaît, ñu yaatal waxtaan bi.
Oui.
Jaajëfal Assane Thiam bu baax a baax, Assou Diallo, ah, jaajëfal aussi Mame Thierno Niane, toujours présent aussi.
Oui.
Jaajëfal bu baax a baax Dior Dieng. Donc nañu dem ñu la ñu bës cloche de notification bi.
Oui.
Cloche de notification bi moo nekk, boo leen xoolee benn cloche bu ndaw bu noir boobu, bës leen ko s'il vous plaît.
Notification bi. Oui.
Ngeen ni like vidéo bi, 146 personnes ñoo like, c'est pas normal. Ngeen ni yaatal waxtaan bi parce que fii équipe la te ñun ñëpp ñoo far du noonu.
Oui.
Umul, comme li nga wax, donc beneen dossier donc boo xamante ni Evenprod ak Marodi nekk ay maison de production daal dinañu déposer ab plainte.
Oui. Oui. Oui.
Li waral plainte ba laa leen di ñëwal, lan moo sabab plainte bi ak kan lañu plainte.
Oui.
Donc umul, benn waa boo xamante ne mu ngi wuyoo ci turu ca la mu def bokk ci kontam muy Fary annonce casting.
Oui. Oui.
Fary boobee ab ndaw la bu nekk fii ci Sénégal, ci Dakaaru Njaay Jal Jóob.
Oui. Oui.
Fary boobu dafa tasanteeg benn ndaw boo xamante ne ñu ngi koy initialam B Diallo la. B Diallo mi ngi duggee ci suma mbokku Halpulaar yi pour dëkk jóge foofu pour ñëw fii Sénégal, pour ñëw Dakar pour daan dooleem.
Oui. Oui.
Mais moom ba mu ñëwee, umul, ndaw si di wuyoo ci Bee Diallo amul woon dëkkuwaay, da doon wutub dëkkuwaay.
Oui. Oui.
Maanaam ci ñàkkum dëkkuwaay boobu ci la Fary mi daal di profito pour doon ko proposer ay dëkkuwaay, ba ne ko sax man mii di wax ak yow maa ngi ci maison de production, maa ngi liggéeyee Marodi, maa ngi liggéeyee Evenprod, te man sama liggéey du lenn lu dul di defal nit ay casting.
Oui. Oui.
Bu fekkee ni dangaa bëgg jëkkër bu am xaalis, yoon baa ngi. Bu fekkee ni da nga bëgg siiw, yoon baa ngi.
Oui.
Bu fekkee ni yow sa taar macha allahu rabbi, buñ la présenté, yaakaar naa ni di nga mën a jàll ci yenn série yi nga xamante ni mi ngi am fii ci biir Sénégal.
Oui.
Léegi nag Bey Diallo boobu jóge na dëkkam, ñëw na Dakar, amul dëkkuwaay, mais tasante na fekk benn saay-saay bi nga xamante ni au lieu mu jàppee ko benn raqam boo xamante ni dafa ñëw pour daan si dooleem, te gis nga ni Halpulaar yi macha allah rabbi dañuy am taar boo xamante ne Yàlla da leen koy may.
Oui. Oui.
Mu gis xale bi xelmati ko, bëgg a teg xale bi ci affaire njuuj njaaj, comme kay moom mi ngi doog a ñëw gane si Dakar, xamul dara, mu jaar ci innocence am boobu pour bëgg ko defloo yenn ñaawteef yi.
Oui. Oui.
Léegi nag ñu commencé fi ñuy commencé mooy umul, moom nee na ka mooy directeur Ousmane Ndiaye.
Oui.
Moom nee na moom tuddatul Fary, moom mooy directeur Ousmane Ndiaye.
Oui.
Nee na moom mooy xool nit ñi ñi war a jaar ci série yi ak ñi war a jaar ci série yi.
Oui.
Léegi nag pour ñu commencé, Fary nee na Bee Diallo léegi samp naa caméra yi, ñëw ñu jouer ñu xool. Léegi ñëwal ñu teg caméra yi ñu jouer, ma xool ndax yow di nga mën a bokk ci série yi wala doo mën a bokk ci série yi.
Oui.
Liñ ciy jàngat foofu laata ma avancé mooy Fary amaana kon ku yàgg liggéey ci wàllum peut-être ci ay wàllum informatique, voilà, ay casting, parce que ki dem ba am caméra am, ki dem ba am ay trépied am teg, kon kooku amaana am na si ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne kon jot na leen cee nax.
Oui. Genre def ay casting ak yooyu. Oui. Yàgg na koo def. Oui.
Léegi nag ba mu commencé jouer ak moom, par la suite la ci leneen topp, leneen ci mooy mu laaj ko boppam.
Oui.
Mbir am na ci moom, garder na les vidéos moom Fary.
Oui.
Léegi ba mu garder vidéo yi, tout le temps bu soxlawaan xale bu jigéen bi da koy woo pour wax ni ko ñëwal fii. Xale bu jigéen bi dem na ba xam ne kii dóorkat la, mais li tax mënu ci woon génne carrément parce que yor na ay vidéo am, comme li dal askan bi, maanaam beneen kocc bu nëbatu la rek la, kii beneen kocc bu nëbatu la, maanaam daf koy def ci beneen anam bu gën a civilisé.
Oui. Kocc moo ñëwaat fii, oui. D'accord.
Heure bu soxlaa xale bu jigéen bi da koy woo di ko yor naa sa vidéo, xale bu jigéen bi dafay obligé ñëw. Léegi xale bu jigéen bi nag ba mu demee muy Bee Diallo ba sonn ci lim koy teg ci Loo xamante ne li tax mu koy def mooy dafa am fu mu ko téye.
Oui. Di ko chanté loo.
Ci la daal di ko boole.
Oui.
Ba mu ko boolee léegi, ñu ni ko pour jàpp Fary boobu, ñu ni ko waxtaanal ak moom, nangul invitation bi pour ñun mu mën a xam exactement fan lañ koy fekk. Léegi ba mu proposé waatee ki nga xamante ne mooy Bey Diallo, Bey Diallo tamit nangu. Comme kay teg na ak li muy teg ak ñi nga xamante ne tey jii ñooy force de l'ordre yi. Mu jox ko, mu changé lieu. Jox ko Kër Massar, ni ko fekk ma Kër Massar. Léegi nag ba mu ko fekkee Kër Massar umul, jàppal ni fa la ko ñi nga xamante ne mooy force de l'ordre di teg loxo. Ba ñu xoolee këram, fekk nañ fa ñeenti ordinateur. Ñeenti ordinateur.
Quatre ordinateurs, oui.
Fekk nañ fa ñaari tablette. Fekk nañ fa ñaari disque dur. Kon kooku amaana tey loxo gi ñu ko teg nii, mën nañu dem ba mu yàgg, ñu gis ni du benn xale bu jigéen bii di Bey Diallo dong la mës a tendre piège, def ko lu ñaaw, ba pare di ko woo, di ko menacer, naan ko yor naa say vidéo, boo ñëwul fekk si ma fi ma la wax, dinaa génnee say vidéo, dinaa tasaare say vidéo, dinaa def lii, dinaa def laa. Kon tey jii nii mu ne suñoo jàpp ni tey suba, ëllëg, ginnaaw suba, keneen koo xamante ni victime la ci mbir mi mën na dem porter plainte. Mais tamit ba Marodi yëgee ni ñoom dañoo jël seeni tur di ko mbubboo, jël turu Evenprod di ko mbubboo, jël turu El Hadj, jël turu Ousmane Ndiaye di ko mbubboo.
Di ko utiliser, oui.
Ñoom dañu préféré dem porter plainte parce que gis nga lii amul. Du première fois, du deuxième fois, du troisième fois. Nit ñëw fi daan ni moom mooy directeur casting bi, ni moom mooy def casting yi, moom mooy lay rendre public, moom mooy lay rendre célèbre pour nga am si gars yu baax yi. Loolu la ñuy dugal sa bopp. Pour nga am si gars yu baax yi, foog nga génn télé. Pour nga am si gars yu baax yi, foog nga génn si série yi. Mel nga lu la neex, mais li la dese mooy visibilité. Léegi nag kaay ma defal la casting pour visibilité. Mais pour loolu promotion ko canapé lu ci baree baree bare da ci am. Lu ci baree baree bare dafa am foo xamante ne dañu fay jaar ak xale yu jigéen ñi, te il est temps que ça cesse. Parce que nit ki jóge na dëkkam, ñëw na ci réew mii di Dakar ngir bëgg a jaay daan dooleem, nandagul lu bëri, xamagul lu bëri, defagul ci boppam lu bëri, nga kar ko ci wutub loyer ba mu doon wutum loyer, xam ni kii li ñuy wax naan kamam town la, ku bees la fi, xamagul dara, nandagul dara, damay profité ci moom pour mun a am la may am ci moom. Mais ci li ma am ci moom dama koy téye ba heure bu ma ko bëggee, dama koy woo ni ko heure sàngam, bés sàngam, fekk si ma fii. Bu ñëwee tamit ngeen répété waat même chose. Te moom amaana mënul dem boole, parce que bu demee boole amaana ay vidéo am dina ko gis ci biti. Lii nag umul xayri ci réew mu normal dafa war a dakk. Mais aussi xale yi jigéen yi nañu yeewu ci seen bopp. Ku yor benn puqusam, benn studio, benn néeg ak saalakum douce, yor benn caméra, kooku mënu la rendre nga siiw, mënu la rendre nga yor xaalis. Su ko amoon changé fa mu dëkk, su ko amoon defal ko boppam. Mais tamit jigéen ñi parfois la ñuy tàggoo ci seen dëkk yi ak bu ñu ñëwee li ñuy def du doon benn. Yow li nga tàggoo mooy ñëw nga liggéey, daan sa doole, yóbbul say waa kër. Looy duggee si mbirum si ay cinéma, looy duggee si mbirum série, musoo koo def, jàngoo ko, bokkoo ci benn maison de kër ay Soleil Levant ak ay Daaray Kocc, jàngoo ko, defoo dara lu dul yow da nga ñëw, la la fa indi mooy liggéey, daan sa doole, yóbbul say parents. Nga ñëw, benn xale bu góor ñëw naan la dama lay dugal si benn série, nga koy gëm. Nañu yeewaat tuuti. Kii na yoon def liggéeyam. Te képp koo xamante ne mës nga daal di nekk victime ci kii nga xamante ne mooy Fary. Fary annonce casting bii da ko ci page Facebook am, ci TikTok am, loolu la ci bind. Fary annonce casting, da lay nax ni la moom dafa bokk Marodi, dafa bokk Evenprod, da lay convaincre ñëw pour defal la casting. Casting boo xam ne yéen ñaar kese def casting. Casting bi yéen ñaar koy joué di. Loolu sa xel war na tey. Ki ngay defal casting kay mooy ñu bari ñëw nañ. Boo demee ba ne casting, mooy da ngay tànn.
Sélection.
Sélection. Da ngay sélectionner ñii ngay jël ak ñii nga dul jël. Mais c'est casting moo xam ne ci néeg lañ koy defee, nga samp sa caméra, teg sa trépied, ni da ngay casting. Loolu kay tuddatul casting nag loolu.
Kañ tourné la.
Leneen kañ tourné la waa kay. Leneen te ñoom ba ñuy sekk lu ñuy sekk, caméra yi fayul. Pour wax la ni la xale bu jigéen bi maanaam mentalité am dafa limité wu. Parce que mi ngi doog a ñëw, xamul lu bari. Déjà ba muy sëkk ak moom la muy sëkk ak moom. Loolu lépp ci tourné ba la bokkaale, loolu ci casting bi la bokk. Léegi mu profité ci pour yor ay vidéo pour heure bu ko neexee mu woo xale bu jigéen bi pour ni ko fekk ma bërëb sàngam, da ngay def lii, da ngay def lii, da ngay def lii.
Beneen kocc ngi noonu.
Beneen kocc ngi noonu. Xale yi góor yi nañu nekk ay gentleman. Dem leen ngeen dem ngeen liggéeyi.
Mais ci li ngeen bëgg a amee seen alal mooy ci xale yi jigéen ñi ngeen ko bëgg a amee. Yor seeni vidéo pour wax leen jox ma temps, jox ma temps, jox ma temps.
Oui.
Wala heure bu ma la soxlaa fekk ma fii, fekk ma fii, fekk ma fii.
Oui.
Lii umul nañ ko arrêté parce que ñi ngi yàq ay ñaata nit, ñi ngi rey ay ñaata famille.
Réew mi jaxasoo na lool ndey. Oui.
Tey kii nga xamante ne mooy jógee dëkkam pour ñëw liggéey si Dakar, li ko fi indi mooy liggéey daan dooleem, dimbali ndeyam. Amaana situation ba muy dund moo ko motivé pour mu jógee dëkkam pour ñëw daan si dooleem.
Oui.
Nga kar ko fa nga ko karee mooy profité nga xam nga ni kii xamul dara, kii warul lu waaye mi ngi doog a ñëw kii bagage am, nga jël ko téye ko héberger ko pour gëmloo ko ni ko yow waroo liggéey liggéey bii parce que da nga rafet, donc yow série laa la yéene.
Oui. Oui. Do ay doon nitu fii.
Man maay Assane Ndiaye, Ousmane Ndiaye, man maay directeur bi nga xamante ne maay directeur de casting bi, jël ay nii ay nii ay nii ay nii ndax la ci loolu am say vidéo.
Oui.
Nañu nekk ay nit, nañu nekk ay gentleman.
Oui.
Bàyyi leen koo leen gis mu nekk ci ay situation ngeen profité ci loolu pour mën a bëgg am la ngeen war a am.
Oui.
Dem leen ngeen liggéey yi daani seen doole, liggéey lum la mayul du la ko xañ.
Bien sûr, oui.
Jigéen ñi aussi ngeen moytuwaat bu baax a baax a baax te xam ne saay-saay yi ñi ngi ci réew mi bëri nañ fi, ay kocc kocc ñoo nekk ci biir réew mi. Xam nga keroog man nan la kocc 9000 personnes la yor seen vidéo, mais jàppal ni am na yeneen 9000 personnes yoo xam ni du kocc moo yor seen vidéo, mais keneen koo xam du keneen sax, mais maanaam yow 9000 personnes ñoom ay victimes lañu ci site Kocc bi, soit dugal nañu seen vidéo, soit laaj nañ leen xaalis.
Oui. Oui. Dañ leen ko yónnee. Oui. Oui.
Am na yeneen 9000 personnes yoo xamante ni Kocc yorul seen numéro, seen vidéo de.
Oui.
Nit simple comme man, comme yow, comme keneen ñoo yor seen vidéo di leen ci def comme nii fari def comme bii.
Oui. Oui, comme genre bi rek, oui.
Jàppal ni mën na si am yeneen 9000 personnes yoo xamante ne yor nañ seen vidéo, heure bu ñu leen bëggee ñu jox leen xaalis, ñu jox leen xaalis, heure bu ñu leen bëggee def lu ñaaw woo leen ni leen force kaay leen ñu def lu ñaaw.
Oui.
Am na si yeneen 9000 personnes yoo xamante ni ñoom fari yorul seen vidéo, Kocc yorul seen vidéo, mais ñoom ñoo yor seen vidéo bopp ñoom.
Oui.
Pour wan leen réew mi ni mu yàqoo, nit ñi ni ñu tàmmee ak mbonte def lu bon.
Oui. Oui.
Am na si beneen 9000 personnes moo xam ne ñi ngi def lu leen neex ñoom te filmé wuñu. Bu ko génnee 9000 personnes Kocc, 9000 personnes fari mii, ak 9000 personnes yoo xamante ni ñoom du fari du Kocc, mais ñoom ñoo yor seen vidéo bopp ñoom ci seeni téléphone, ak 9000 personnes yoo xam ne ñoom filmé wuñu.
Oui. Oui.
Est-ce que comprendre nga lu ma la wax?
Bu baax. À tout moment daal.
Yàlla baax na, nañu def lu baax umul, lu dul lu baax lu baax gënu ko.
Mu ngi noonu ne en tout cas siiw ak bëgg dërëm daal, xaw ma bëgg dërëm ndax xaw ma bëgg célébrité lu mu ci mënti doon bu mu la daal di jaral yenn yi te gars yi nañu moytandiku bu baax a baax a baax. Use sa brand la ñuy def wala la ñuy wax wala use sa mind.
Use sa mind la ñuy def, use mind na
Waaw, use sa mind, dañuy use mind yi ndax réew mi toll na foo xam ne ndey boo utilisé wul bii fekk ci réseaux sociaux yi page à la une ngay fekk sa bopp. Maa la wax li ni mel.
dëgg la de. 9000 9000 vidéo, 9000 yu mag pro book pro ba la mu wax, bu 9000 fara yi ñëwaatee, 9000 yeneen yoo xamante ne yéen ñaar yéen a ko yor, mais yéen ñaar kese ko yor, amul problème, yéen a ko sekk, ak 9000 ak 9000 yoo xamante ne yow yaa ko yor, amul dara, non amul santa, amul dara, ñu ñaar ñoo ko bokk, ak 9000 yi nga xam ne ñoom filmé wuñu, mais ña nga ca.
Oui. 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 Ak 9000 ya nga yor yow. Waaye 9000 la nga yor te génnagul, à tout moment chantage mën na la caa fekk.
Nañ def suñu bopp yi ay ndox, nañu yeewuwaat.
Nañ ci def diine comme ni ko Aliou Diallo di waxee.
Waaw.
Bu ko defee rek nday ñu ñëw ci li nga xam ne moo nekk dernier ponk bi ci wàllum wér-gu-yaram, lii di santé de la reproduction. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllum wér-gu-yaram di Ibrahima Sy donc daal di annoncé la nga xam ne moo nekk ak recrutement bu toll ci.